Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waaw, di présenté wu d'abord, di wax ni Malick Diba la, président d'organisation du parti MPS Jëf ak Njëriñ, dont le président est monsieur Assane Sylla. Waaw, di àddu tuuti ci ay kàddu yoo xamante bi nii wala ay riposte yu bëri yoo xamante bi nii mu ngi fiy am ci domaine politique bi, plus précisément fii ci Diourbel, parce que suñu leader, wax dëgg Yàlla, ñëpp gis nañ taxawaay bi mu def ci élection législative yi passé, ànd ko ak le ministre Dame Diop, jàppale ko bu baax ba Yàlla suñu borom def ñu am victoire bu mag fii ci Diourbel. Kon bu fekkente ne bii nit ki da ngaa bëgg a boole rek, ngeen ne da ngeen a nekk ci parti, soit muy coalition wala muy ay alliés politiques yoo xamante bi ni dañu ñëw rejoindre, wala ay parti politique yoo xam ne dañu ñëw rejoindre, ñoom ñëpp suñu bokkee liggéey ba Yàlla suñu borom defal leen ndam. Kon je pense que ne ku ci nekk da nga war a féliciter sa morom, aussi tamit ku ci nekk nga ñaaxaat sa morom pour victoire boobu noonu gën a dëgër, ànd bi gën a dëgër pour beneen yoon yeneen ndam topp ci. Mais pas ngay génn di rocceeku nekk yow yaa tax président Macky Sall am victoire fii ci Diourbel. Victoire bi victoire collectif la, pour ñëpp la. Ñëpp xam nañ li fi amoon ci campagne bi, xamoon nañ aussi tamit li fi xewoon ci élection yi. Kon am na ay wax yoo xamante bi nii boo koy wax da nga koy maanaam ñoom ñi koy wax sax ñu ci bëri Diourbel taxul ñuy wax, xëy na ñeneen la ñuy tax ñuy wax, wala boog ñeneen la ñu bëgg a tuur la na ma la ñu kenn xamul. Mais ñun fii lañ dëkk ci dëkk bi, fi lañ campagne, fi lañ battre campagne, def fi ay porte à porte waa parti MPS Jëf ak Njëriñ, def fi ay sorties yu am solo, ànd ci combat bi yëpp ba victoire bi am. Kon ñun koo xamante bi ni da nga ñëw bëgg a ngar daajoo ndaw ndam li ne yaa ko moom, ñun loolu duñu saf, parce que battre campagne ba mu jotee gis nañ fi ñoo xamante bi ni dañoo demoon Mbàkke battre fa campagne, dem Louga battre fa campagne, dem Médina battre fa campagne. Dañ leen a wulli Mbàkke, wulli leen Médina, wulli leen Louga. Mais kooku ban jot la amoon kon fii ci Diourbel que ne battre na fi campagne, def na fi ay porte à porte, mobiliser na, mobiliser wu na fi ba victoire bi nga xamante bi nii Benno Bokk Yaakaar am na ko au sein de Diourbel, mu ne moom moo ko liggéey. Loolu ay waxu picc la. Loolu wax yooyu du loo xamante bi nii sax dañ koy dégg. Nit ki su fekkente ni bi da nga doon leader politique ne da ngay boole, su ndam amee da nga war a féliciter ñëpp, malgré sax ñun MPS Jëf ak Njariñ parti politique la, doonul loo xamante bi nii dañuy ñëw di bootu ci ginnaaw kenn wala ñuy maral kenn dara, parce que ñun parti bu indépendant la. Leader politique bu mën a taxaw ne jox naa MPS Jëf ak Njariñ ñaar dërëm. Kon ñun ñoo moom suñu bopp, on est indépendant. Mais nag du ñu liggéey suñu liggéey aussi tamit ba participer ci ndam li, kenn bëgg koo jël ngar daajoo ko ne moo ko moom, loolu duñ ko nangu. Beneen bi mooy sabotage bi fi amoon tamit ci élection yi, yëpp xam nañ ko. Am na ñoo xamante ni dañ doon saboter élection yi, di créer ay vote sanction et tout pour le ministre Dame Diop daanu. Loolu lépp mu ngi fi, gis nañ ko, xam nañ ko. Dañuy bàyyi nag ba sorti am wala wax joo xamante bi nii ñu ngi koy xaar fenn mu jóge fa. Boo ko defee ñun li ñu xam lépp dinañ ko wax. Mais ñi nga xamante bi nag dañoo nekk ci internet bi di ay mbojo mbojo, di jéem a classe Assane Sylla wala ñuy jéem a nekk fii di critiquer di wax, ñooñu Assane Sylla du leen mas a tontu, parce que du moom ak ñoom. Assane Sylla ki war a wax ak moom bu génnee wax rek dina ko tontu, mais du tontu benn mbojo mbojo bu nekk ci Facebook bi di bind yu kenn xamul. Ñooñu ñun lañ amal affaire, ñun ñoo leen di tontu. Leader politique nag, man je pense que ne dafa war a cohérent, maanaam di génn ay idée di ko défendre ak ay arguments yu précis, mais pas ay wax pour wax, pas guerre pour guerre, affaire di xëcc affaire ennemi yu kenn xamul. Assane est net et clair. Victoire bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar am na ko au niveau de Diourbel, ñëpp a ko bokk, muy parti allié yi, muy mouvement yi nga xam dañu ñëwoon rejoindre le ministre Dame Diop pour soutenir ko, ñëpp a ko bokk. Mais bu ko kenn xëcc bëgg koo pas guerre pour guerre, affaire di xëcc affaire ennemi yu kenn xamul. Assane est net et clair. Victoire bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar am na ko au niveau de Diourbel, ñëpp a ko bokk, muy parti allié yi, muy mouvement yi nga xam dañu ñëwoon rejoindre le ministre Dame Diop pour soutenir ko, ñëpp a ko bokk. Mais bu ko kenn xëcc bëgg koo aaki moo ne yow yaa ko moom. Te ba liggéey jotee xam nañ fii ci Diourbel ñi fi doon liggéey ak ñi doon wër feneen di campagne yi.
Yor seeni parti politique, fañ campagne yi yëpp dañ leen fa wulli bañ mel ni gerte noflaay. Kon du ñëw fii ne dañuy foqate ay victoire wala ñu ko xam nekk ci Facebook di bind. Bu dee bind, dàqu ñoo bind. Bu dee wax, dàqu ñoo wax. Bu dee défendre argument, dàqu ñu ñoo défendre argument, parce que tamit dinañ wax, mais fu wax jotee rek la ñuy wax. Assane nag du fi tontu benn mbojo mbojo, day bàyyi ba kat war a wax ak moom. Bu waxee, bu dee tontu rek lay xaar, dinañ ko tontu ba mu saf sap. Jaa ngeen jëf.